Wàllu bopp yow Doro invité na la hôtel Fou Malade ci boppam moo dox relation bi. Bu ma déggee dina xam ne fekke woon naa ko, maa ngi mel ni ku toog ci buntu hôtel bi. Fou Malade moo organisé rencontre bi, nga ñëw Doro yëkkati 15 millions may la, may 5 millions Fou Malade. Gelu Doro la woon, jël na ko ba pare. Doro ba pare Vivi di génn ak jabaru Doro. Doro bett leen, bettaat leen, bett mujj bi da ko dóor dóor yi metti, kenn médiatisé wu ko. Man yëg naa ko, mais boobu c'était pas le moment pour mu wax ci. Du ma ci wax parce que boo ci waxee du am sens. Xam lépp, wax lépp baaxul. Sénégal li ma téye ci ay cas dafa bëri, mais damay xaar chaque chose à son temps, chaque chose à son temps. Xaar leen seen tour de. Yéen ñi may déglu di ma seetaan ak ñi nga xam ne déglu wun ma, xaar leen seen tour. Man dama yor kaa yépp, duma la wax sax ban heure a jot. Doo xam ne sax li ma xam ci yow doo ko xam, mais dama ko xam téye ko, dama ko xam téye ko. Bés bu rafet laay xaar. Am na ñoo xam ne nag ci coow li dinaa leen tëb parce que xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, samay nit na nii tuuti séq nañ teraanga, sama yoon du nekk ci ñoom. Ñooñu non, sama yoon du nekk ci ñoom. Mais ñii dëmm yii, dëmm yii non, duma leen may Papa Ndiaye ñebbe, duma leen ko may yéen. Dama ne Vivi, dangay dem nga def dépistage. Yow bi ñu dalee wax say dossier ba léegi dafa yàgg, du tey. Ku ne wax na ci, mais du tey. Dangeen a tojle, demal nga dépisté wu. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen déglu ma. Neewu ma kii dafa sida wala kee dafa sida wala kii, déedéet. Man xawma ku sida, mais dama ne damay analyser en tant que sénégalais, damay analyser ci réew mi laa dëkk. Te analyse bii ma analyser, su ma laayifee ba pare ba yéegal fi càgga ji ban commencé décortiquer, lu bari dana gën a feeñ parce que ñoom dañoo aay ci décortiquer, leeral kaa bi. Li may wax nii, ku ko déglu non sa xel dina teey. Vivi, da ngay dem nga def dépistage, loolu mooy dëgg. Waaw, mi ngi ni audio yaa ngi nii. Gis nga internet, lépp lu ci waay di def na ko xam parce que du deñ, du deñ de. Mi ngi fi, audio yaa ngi fii, moo ko wax nag, du samay wax Vivi, pour mu leer. Waaw, dama bëgg rek mu leer.
Action bi àll yi. Nii. Bu koy soog a cautionné.
Waaw.
Pour nga ne kii njaalookat la. Man bi ma déggee ñu naan ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk a am, doomu Aïda Patra.
Waaw.
Moom ma njëkk a wax ne ko dafa moom dafa ñëw ubbi bunt bi. Fekk jëkkëram ak góor. Mu ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allahu.
Mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii, kiyaa.
Waaw.
Ki mujjee takk. Kiyaa bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom. Kiyaa dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa. Waaw, mu ne ma dama li ma métti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. Dama déggoon yëpp góomu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee. Waaw, bi ma ko xamee man. Premier jour bi mu ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. Dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa yàllaay nuyu de, ma ne ko non. Garaawul.
Léegi nag.
Gars yi ma toog na ma pourquoi nga def lii, man leen yàlla moo ne boo xamee ne diw góor ji la bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo. Te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ngi ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yéen a doon saaga Kouthia de.
Ñu ma ko wax duñu ay xaritam, duñu ay.
Maa ñëwaat, je suis choquée.
Yéen a doon saaga Kouthia nag.
Mais Mbodia Mbaye dañ koo yeb rek.
Dama ne.
Mu paa bu toll ni man ay audio génn ñu ne góor jigéen la, ma tontu. Ça c'est sûr. Yéen da ngeen neex, yéen waa Sénégal ay nit yu neex ngeen yu dem rek, moo tax ma gën leen neex fu ne naa fa jaar wax may kan incha allah.
Nit dafa war a am xel. Waaye caay-caay gu ëpp la rek bu fekkee ne am na, waaye nag kii gisuñu ko. Duma ca wax dara man loolu.
Ñi ko ci cité daal, man bugguma daal mu doon dëgg, mais daal bu dee dëgg la, wax dëgg yàlla moom trahir nañu quoi. Du ma ne déception, mais daf ñu trahir parce que bugguñu ko woon dégg, bugguñu ko waroon gis.
Non.
Dama laaj Ala Ndiaye.
Waa anam.
Dafa cancer.
Allahu akbar.
Yàlla de. Dama laaj Ala Ndiaye.
Waa anam.
Man yàlla dafa ma dimbali. Ñi ma fa dimbali yëpp. Bu ñu génnee la waaw, bu ñu leen laajee lu tax yaa Kouthia nekk ci la nga non Kouthia dafa Ndiaye maa ko indi TFM, ñu dem ba ci biir nit ñi woo ko ne ko yaa gën a aay Kouthia, demul, kii da lay tardel, dafa soxor, da lay nekk. Mu dem topp ñooñu, laaj ñu laaj ko sax ana toog Kouthia ba moom ak Viviane dañ doon dund.
Kan ak Viviane?
Lu ma de moom Amina Poté ak Viviane, mais Amina bu génn la.
Dund mooy lan, génn?
Dañuy jëkkër ak jabar, dañu doon dañuy sëy.
Allahu akbar.
Loolu Zeyna moo njëkk indi problème bi. Doomu Bouba Ndour bu jigéen bi Zeyna. Dañuy naan mandi, ñoom ñett ñëpp dañuy mandindoo, tuxandoo, mandindoo, def lu leen neex. Amina Poté, Viviane hébergé na ko pendant 3 mois ci biir sëyam bii, muy sëy ak jëkkëram di sëy ak Viviane.
Allah.
Mais coow loolu bu ñu ko gis noonu mais c'est-à-dire que dafa am yoo xam ne bu ñu ko waxee doo ko gëm. Man boo dama góor jigéen bi sama xarit la, dama lay bàyyi parce que dama xam ne yow yéen ñaar yéen a bokk fii, soit góor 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 nga wala.
Gars yi, mi ngi noonu, yéen a ko dégg de, du samay wax nag. Waaw, balaa caga ji di dagg samay wax di ko yóbbu naan sëñ Bada nee na Viviane nii, ah, Kouthia nii, déedéet. Kouthia moo wax, Kouthia moo wax, yéen a ngi dégg. Moo ne Viviane Ndour ak Amina Poté ay farnan ak copine. Bi mu ko waxee ngeen doon taf Kouthia di saaga ndeyam, Kouthia métit lu ko ba feebar ko. Fi may wax ak yéen, sonn na trop, sonn na trop. Léegi ñu dox ba yàgg, histoire jox raison Kouthia tey ci benn bi. Xam nga ki la dig añ jox la ndékki moom, danga koy daal di mën a gëm nag. Wax dëgg Yàlla, la Kouthia waxu Kouthia ja tey, l'histoire a donné raison Kouthia. Ñett yi mu wax, benn bi dëgg la, wala ñaar yi mu wax, benn bi dëgg la. Léegi ba ca des moo des. Ah, ba ca des nag, yéenay xool ndax da ngeen koy gëm wala du ngeen ko gëm. Da ngeen a bëgg Viviane, da ngeen ko faa wala lan la? Wala Viviane da leen gën a nekk jeeg, wala daf leen gën a jullite, wala daf leen gën a bokk ci société bi, wala yéen daal da ngeen a gëmul seen bopp? Kii caga la, du nit ku baax. Bu doon nit ku baax tey def ak Aby Ndour, mais du def ak Aby Ndour. Man Aby Ndour moo ma wax, ma dégg téléphone. Loolu ñi may seetaan xam nañ ci dara. Jamono yi muy Viviane ak Zeyna Ndour di fay Adamo ñuy saaga Aby Ndour, jamono jooju lan ma booleeg Aby Ndour. Aby Ndour contacté ma, wax ma lépp, ne ma sëñ Bada, mu ne ko waaw, mu ne ma suñ kër gii ngay gis nduureen gii, mu ne ma waaw, mu ne ma Youssou Ndour ba ci suuf dañoo jël lépp teg ko sama loxo. Mu ne ma kuy anniversaire ci kër gi ak koo mën a doon, moo xam dëng fi sëy si, moo xam lu mu mën a doon, nee na moom moo yor organisation bi. Loolu dafay am ci famille. Jigéen ñi may seetaan xam nañ ci dara. Man su ma xewlee dara, sama mag bu jigéen laa koy jox, mooy gérer lépp. Lu mu wax man duma ci teg baat, parce que damay jàpp ne moomu ko gën a xam. Su xalaatee dara, bu waxee bu dul noonu sax, damay bàyyi mu sedd, duma ko ci tontu. Mën naa bàyyi ay fan, jékki-jékki ne ko ah, lii de boo ko defee woon nangam, est-ce que du gën? Mu xoolaat ne ma wax nga dëgg. Léeg-léeg kër gu ne day am loolu. Aby Ndour moo yor nduureen, kuy anniversaire moo koy gérer, ku ñuy takk moom la, ku ñuy ngénte moom la. Dafa jubóog ay goroom, jubóog ay njëkkeem, ay wujju petrol gam, ñépp a ko jox bopp. Tàmbalee ca jabaru Youssou Ndour, jabaru buuraak buubaak, ñoom ñépp dañu jox bopp kii nga xam te ne mooy Aby Ndour. Mais lan moo tax du jaaroo taal ak Viviane? Et pourtant Aby Ndour bi mu ëmmee Zey bi kii Viviane Ndour bi mu ëmmee Zeyna Ndour, Aby Ndour moo ko hébergé ca Amérique, fa la wasinee am doom. Lii Aby Ndour a ma ko wax. Ma ne ko yaay bàjjan bu mat bàjjan. Te ku xam Aby Ndour xam ne moom Aby bañkat la. Nee na ma man Amérique laa nekkoon di létt ñu di ma fay, sama mag di toj Sénégal, may léttu ci place yi ñu di ma fay. Te loolu dëgg la, Sénégal ñëpp xam nañ ne Aby Ndour du apparenté jeeg, amul fréquentation, duggul ci affaire u diryanke ak affaire u jeeg ji, te kenn gënu ko jekku àdduna. Te dañ koy xas chaque jour di ko saaga. Ñan ñoo koy def? Fans Viviane yi. Bandi la, caga la, kacapan la. Mooy sant fans yi ñuy saaga ndey Aby Ndour, di saaga Titi. Te Titi dàqan way ndey Viviane fuuf, moo la gën a jot baat, gën la neex baat. Fi mu dem demoo fa, li mu toj tojoo ko. Loolu dafa leer.
Yow awukat nga woon, da nga doon aw Youssou Ndour. Ba léegi nii mënoo taxawal dara. Titi lu mu bon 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 bon, ma ngi koy toj ba léegi nii. Du ngeen benn yéen ñaar. Yow jubawoo kenn. Amul benn jeeg bu baax bu nekk ci réew mi bu Viviane Ndour jubóol. Caga ju bon ji rek ñoo ko bëgg. Giwin yi, tuxkatu cigarette rek, naan sàngara yu mel ni ñu mel ni moom ñoo ko bëgg. Et loolu dafay jeex. On ne veut pas des lesbiennes avec des caga ak des góor jigéen. On ne veut pas ça dans notre pays. Man lu ma ci góobe gar ko, dama koy xeex ba jusqu'au bout. Awma complexe. Su ma bëggee déglu musique Viviane, dama koy déglu. Su ma bëggee déglu keneen, dama koy déglu. Mais xolal, awma seen complexe, awma seen complexe man. Barke Sidi Biram, awma seen complexe. Réew mi ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom, duñu seetaan kenn di ko yàq. Fu Pape Cheikh Diallo si daawee, Vivi, demal nga dem defi dépistage. Xam nga yéen, ba nu juddoo ba léegi, sunu réew mu baax mi Sénégal, chaque jour ñu aaye ñu fomi soo bis baaxut. Tëggkat yi, xool leen, ak fecckat yi, ëmbal nañ xale yu jigéen yépp. Waykat yi nag, ñoom ñépp, waykat yi moom dafa mel ni doomu ëmbal moom tiitar la ci ñoom. Maanaam waykat buy débuté, li ngay njëkk a def mooy déverser jigéen, ëmbal ko, après bàyyi kook doom ji. Waykat yépp, ku ngeen ma tuddal turam rek, man leen kii doomam mi ngi fii, wala mi ngi Angleterre, wala mi ngi Sénégal, wala mi ngi fii. Ku ngeen ma tuddal ci waykat yi, xam naa ko, mais soxlawul ma di ko wax parce que il n'est pas le moment, parce que awma benn problème ak benn waykat. Mais waykat bu fi am problème, ma tegal la say bagage, wax la ni nga juddoo, ni nga yaroo, ni nga màggee. Loolu amul sax xaar ma dem te ñëw. Déedéet, déggoo leen ma de, lépp laa maîtriser teeku. Mais damay xaar bis bu rafet rek, kenn yëngal débordé, ma teg la ci raay bi. Loolu rek la, mais du leneen. Mais Vivi, Vivi, demal nga def dépistage. Man bi ma la gisee ak sa yaram bu ras, parce que yaram bi dafa wàcc de. Vivi, yéen bu ngeen ko ni ngeen koy gisee ci écran bi ak jaxran bi du benn de. Maa ko gis jaxran, dama génn ci moom, dama ko gis génn rek saaga ndeem laa xam ne kii moom non caga la, duñu ko baax. Xam nga bu doon caga sax garaawul, parce que caga baax na ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla nag, waxtaan wax dëgg ca la, ndax da ngay gis góor ñi dañuy sonn te amoo jabar wala munoo am jabar, boo melee ni man kenn nobu la. Donc caga ji baax nañ fi, ci jaamu Yàlla la bokk. Dëgg la de li may wax nii, parce que am na benn wàllu boo xam te ne góor Yàlla bu da daan am ay taalibeem, buñ liggéeyee ba ngoon jot, danaan leen dem leen ci caga ji, ngeen vidéo def lu leen saf, ngeen ñëw, àttan naa ko, loolu du problème. Waaw, kon man caga ji baax nañ fi parce que mooy mën a tax nga soulager wu. Léeg-léeg dafay neex loolu nga yor sa weccet, wut sa caga bu baax, may ko 200 000 wala 400 000, ne ko dama bëgg ñu dund lu neex. Bu dee 3 jours sax baax na, jar na ko. Léeg-léeg nga soulager wu, génn tuub. Boroom xam-xam yi nee nan boo dee def bàkkaar, defal bàkkaar boo xam te ne kéem buñ la doon lakk ci safara di nga ko mën a dékku. Loolay bàkkaar. Mais xam nga la moo bon ci bàkkaar? Dëkk ci moo baaxul. Dëkk ci bàkkaar moo baaxul. Saytaane, xam nga bi ñu ko laajee kan moo la gën a sonal, saytaane dane ki dëkk ci lu bon sonalu ma, parce que xam naa ne kii du soppeeku, du changer. Ki dëkk ci lu baax, saytaane nee na kooku sonalu ma, ndax xam naa ne du wàcc yoon bi. Mi ngi mel ni sunu sëriñ su baax si rek, ku mel ni sëñ Cheikh Saliou, gis ngeen ko, xam nga kooku du wàcc yoon, ma nga ci yoon ba, sonalul saytaane, lijjantiwu ko. Xam nga kan moo sonal saytaane? Ah, sama genre gi, bu teyee ma nekk sëriñ, suba ma nekk kaana. Saytaane boobu lay bañ, maanaam dafay bëgg nga nekk ci lu bon rek. Mais boo nekkee ci lu bon ba yàgg nga tuub, tiit, delluwaat ci Yàlla, saytaane danga koy sonal parce que day ñëwaat bëggaat nga jàdd. Te Yàlla nga kooku la gën a bëgg. Yàlla dafa bëgg kooku, dafa bëgg kuy tuub di dellu. Yàlla bëggul koo xam te nii du tuub de. Yàlla dafa bëgg kuy tuub di dellu. Mais ñii problème bi aneka bu ñu doon ay caga rek nan wala ay giwin, amul problème. Mais problème bi aneka VIH bi ñuy jël seeni appartement nekk biir Almadi di ko toj, di ko wàll xale yu góor yi, xale yu jigéen yi. Pape Cheikh Diallo, chaque weeru koor gis ngeen ko ak budul koor, day maye ay enveloppe 100 000, 50 000 ci journaliste, moom rek moo koy def. Ànd kook télé bi, ñu yaakaar ne ñëpp sponsor yi rek loolu la, te ñëpp xam ne ne Sénégal sponsor fayut. Dem leen laaj Wally Seck, Wave mi ko doon sponsor sax bana ko.
Jamono yi guddi yi may wax ak yow, kenn sponsorul Sénégal muy maye. Ndekete boobu mi ngi mepp xale yi, parce que xale boo may 100 000 am numéro, mu am sa numéro, dana la jéem a woo, jéem la lijjanti. Keneen koo xamante ni jotu ci, bu taseeg yow dina jéem a jël sa numéro. Te Pape Cheikh Diallo leer na ma ne ñi taseeg moom ci mbedd bi bëri na, mu jël seen numéro, dig leen xaalis, tëddee leen wala boole leen nit mu tëddee leen, ñu filmer ko, yóbbante vidéo Jean Pierre tubaab bi, mu jaay ko ci ñoom seen biir. Yow ñu wàll la sida ci benn 100 000 francs wala benn 500 000. Lii mooy liggéeyu ñoom Viviane ak Pape Cheikh Diallo. Lii moo tax man ma jug. Lii moo tax man ma jug. Ñii duñ ay nit ñu baax, ay dëmm nan bro. Man maa leen wax loolu, barke Sidi Birahim. Dama ne man ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgguma la. Te su ma nee yonent bi rek tëj naa ko, ndax ku bëgg yonent bëgg Yàlla, te ku bëgg yonent bëgg borom Touba, ku bëgg yonent bëgg sëñ Alaaji Malick Waly Seck way na ko ba ci mag ñu baax ñëpp. Munoo bëgg yonent te bëggoo ñooñu. Mais keneen ku dul kooku ñoom noo nit kese nga. Boo defee loo xamante ne baaxul ci société, da ngay rey nit, nekk criminel. Dañuy taf sa ndey wax ci yow. Moo leen sénégalais yi fexe ngeen ba jënd influenceurs yi. Fi mu toll nii, boo demee ci Adamo, ma nga naan Vivé sama yaay, Vivé, parce que yéen a bokk clan. Bisimilah, yéen a bokk seen clan. Adamo nee nañ góor jigéen la, ci kili gi la bokk. Waxoon nañ ko fi ay temps muy daw. Waa bisimilah, waxal, maa ngi lay dégg. Waaw, loolu lañ ko fi waxoon. Waaw, d'accord, jërëjëf, merci, maa ngi pare woo la. Dégg ngeen, Adamo du ay jamono neewoon nañ dafa sida, mu tëb di ko weddi, ci la wanee ay koyam. Te yow nee nga Viviane mooy sa yaay, doomam nga sa waay. Réseau bi dafa ngande de, du lu ndaw de. Affaire bi c'est pas un petit truc. Adamo bu yàggul dara jàpp nañ Kocc, ñu ne la ci nga bokk, nga weddi ko. Adamo, man toog naa ak Kocc kaso. Saa bu ma xëyee sama un mois yi ñooy bokk toog di waxtaan, bokk nekk spécial, di wootante téléphone. Mais kaawu Kocc ñëwaguma ci, daf ma soxalagul. Déedéet, man géemewuma noonu. Moo tax jamono ji lenn lu ne ak li ñuy teg ci taabal ji. Man duma wax wax te jotagut. Déedéet, damay bàyyi ba sénégalais yi soxla ko di ko xaar, ma teg ko ci taabal ji. Man noonu laay géemee. Waaw, damay bàyyi ba booba ma teg ko ci taabal ji. Déggoo leen ma de. Waaw, man nga saaga leen ma 72 heures ak 15 heures ak yëpp a ci yem. Dëgg Yàllaa ko moom. Man ñii gëwma leen, ñii ay nitu safara nan, dun ay nit ñu baax. Waaw, man maa wax loolu, dun ay nit ñu baax, ñii ay nitu safara nan. Yàq nañ sunu doom yi. Lii moo tax mag ñi daal leen tere ay tëgg ki fecc am po. Léegi nag po mi mag ñi daan tere depuis 1900 ba 1980 ba ci l'an 2000 bi, po mi lépp sunu borom da ko dajale, ñoom ñi ko jiite woon ñoom ñëpp, mu yebbi ko seen kaw. Fi mu toll ñoom ñëpp ñu ngi koy jiiñeente. Waykat bi artiste yi la de. Fi mu toll li ngeen fi dégg ñu ne dañoo sida ak góor jigéen yéen jàpp yëpp ay artiste nan. Amu ci jànkatu xasida, dégguma ci ab waaraatekat, dégguma ci ñooñ ñëpp. Ñooñ ñëpp dégguma leen ci. Ma ne ñooñ ñëpp dégguma leen ci. Ñin ci dégg daal mooy artistes yi. Waa bisimilah, artistes yi nga xamante ne nii yàgg nañ leen wax ne Sénégal am po baaxul, mooy Yàlla baaxul, tëgg ka fecc baaxul, te lii yëpp moom la, parce que moo leen poussé ci alalu àdduna. Lii yëpp alalu àdduna kese la, am kër gu rafet, oto yi rafet, di dugg ci avion yi, di saafonteeg américain yeeg tubaab yi. Loolu kese dong moo tax ñu def ko. Waaye yéen ñii dañ leen a gën a, dañ leen a war a gën a gore, wala ñu gën leen a bëgg lu baax. Ñii yéen leen gën a baax. Yéen di seetaan nii yéen leen gën a baax. Viviane Ndour bu wayee, bu la way bi neexee, demal nga télécharge nga déglu ko comme man ni ma koy defee. Mais xoolal, nawloowuma la Vivi, nawloowuma la. Déedéet, yow doo nit ku baax. Man duma influenceur yi nii fay, duma influenceur bu am sa complexe. Te gars yi dañoo am complexe su gars yi, c'est-à-dire waale yor bës bi, Faw ma tafu Waly di ko neexal pour Waly. Déedéet, man Waly dama geer ak moom ba Waly woo ma, yóbbu ma Guinée, yëkkati xaalis bu bari may ma. Mais bu tee bu deful lu dul yoon dama koy wax, man ragaluma ko. Waly bu deful lu dul yoon dama koy wax, parce que man sama métier laay def, moom métier lay def. Man sama métier, métier waxkat la, damay wax di yee sénégalais yi. Donc war ma am awma farfarloo, awma ci partenaire. Pour mu leer, awma ci partenaire. Viviane Ndour woolu na ma, Boucher Ketchup moo ma jël si, woo ma téléphone. Boucher mi ngi may dégg, ne ma foo nekk sëñ Bada? Ma ne ko maa ngi sama kër, man du ma génn, aw ma habitude dem fendi. Mu ne ma ñëwal léegi, Viviane da la bëgg a gis. Billahi barke Seydina Mohamed, pour uniquement rek ma jubóog moom, dootuma ko wax, di ànd ak moom, def ni Adamo di def. Billahi barke Seydina Mohamed, gis ngeen vidéo bi. Ma dem wuy ji ko, maa ngi ko fekk Iris ca terrasse ba. Jour boobu fa laa fekk Ndeye Gueye, Ndeye Gueye séeri majji majji, bu dee mi ngi ci live mi ngi may dégg, xam na li ma wax. Fa laa ko fekk, ma ñëw taxaw, ñu nuyoo saafante ba Ndeye Gueye sax naan ma xanaa Viviane léegi di nga ko bàyyi, dootoo ko wax dara ci kanamam, mi ngi dégg. Mais bi ma génnee laa saaga ndeyam, ma xam ne kii mënuma def ak moom. Man Vivi mënuma def ak moom, man je préfère Titi. Man Titi laay àndal. Titi mi aadamoo di saaga ndeyam ngir Viviane Ndour caga bii, man Titi laay àndal. Titee mën, moo ëpp doole, du ngeen benn sax. Kooku la classe la, sama bàjjan la Titi, ndax maak doomam ñooy ànd. Waaw, jànkot xasida la, maak doomu Titi ñooy ànd. Man Titi laa gëm. Yàkkamtiwul, mi ngi ci yoonam. Moo tax xas ngeen ko fi naan ko ay munoo soloog yoroo oto bu rafet. Yéen ndeke nii ngeen di amee oto bu rafet, nii ngeen di amee sañse, lii ngeen di duggee ci avion yi, mooy cagatu ak joxe sida bi ak di jaay sunu xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi. Loolu moom ngeen di wax, loolu mooy solo, mooy sañse. Loolu moo taxoon ngeen di toog di xas ndeyi Titi chaque jour que jëfee. Kenn du leen ci bàyyi. Waaw, fan si Viviane yi, saagal leen ma, wax leen ma lu leen saf, faalewu ma leen. Man dëgg rek laay wax. Yàgg yàgg di ngeen ma ci fekk si, day yàgg rek, mais di ngeen ma ci fekk si. Man dëgg laay wax, faalewu ma leen. Waaw, dama bëgg rek mu leer. Wax leen lu leen saf, lijjantiwuma leen. Barke Seydina Mohamed, ñii du nit ñu baax, du ñu seetaan ñu yàq réew mi. Li ñu def moo gën a bon. Sida ngay jël sida di ko joxe. Titi laa wax.
Man duma surchargé di awa di ñaareel xamuma ñetteel ma ñun duñu surchargé fii ñu jaar ba yegg si fii tey.
Ma ne kii yàkkamtiwul yoonam, mi ngi ci yoonam. Fa ko Youssou Ndour teg fa la nekkoon ba léegi nii. Tepp tepp moo gën yureet. Tey lii ngeen nekkee dara jaru ko. Dégg naa dem nga ba police nag seeti Pape Cheikh Diallo. Xam naa da nga doon vérifier ndax Pape Cheikh dafa sida wala sidaawul. Bu fekkee ne yëgoo ko woon nag laa wax de, xaw ma ndax yëgoo ko wala yëgoo ko, te xam naa ne war nga ko mën a yëg parce que sa complice la. Pape Cheikh Diallo lu yendu ci moom fanaan ci yow, ndax góor ak jigéen amul nëbboo. Góor a góor mën na nëbbante, ñaan xaritu góor a góor mën na am sax lum ko desee wax, mais bu dee jigéen ak jigéen noonu amul secret. Man dama am ay xaritu jigéen, sama diggante ak samay xaritu jigéen amul secret. Déggoo ma de, amul secret. Lu ne dañ koy waxante, lu ne dañ koy waxante. Man samay xaritu jigéen buñ gëjee gis seen règle sax ne ma dañoo gëjee gis suñuy règle. Maanaam man ak ñoom lu ne nañuy waxante, amuñu nëbboo. Te jigéen ñi may seetaan xam nañ li may wax, xarit bu jigéen ak xarit bu góor amul nëbbante, lu ne nañuy waxtaanee. Déggoo ma de, noonu la demee. Kon Vivi, demal nga def dépistage. Da nga war a def dépistage. Neew ma la da nga sida nag de. Sénégalais yi bëgg ñu seetaan ma du tax mooy wax loo xamante nii du yoon. Dama ne neewuma Viviane dafa sida, bu kenn dagg samay wax yóbbu. Dama ne daal moom ak Pape Cheikh Diallo ay ndey dikke nan. Xaw ma njëkkeem la, xaw ma bàjjan bàjjan la ko féete, xaw ma lu mu ko féete. Ndax bu fekkee ne Pape Cheikh Diallo jeeg la, Jibi Daraame di jeeg, Viviane mook Amina Poté, kan moo ciy jeeg bi ak kan moo ci wuyi bi, wala kan mooy ku góor ki? Loolu tamit dafa jar a laaj. Maanaam loolu war nañoo taxaw def seetlu. Ah, dañoo war a taxaw def seetlu. Maanaam Pape Cheikh Diallo moom, ñun xam nañ li mu doon, ñëpp nee nañ ñu jeeg la, day kat appui, day sukk, ñu koy juutal di pousse day muy dem. Comprendre nga? Loolu wax nañ ñu ko, leer nañ ñu ko Pape Cheikh Diallo. Mais Vivi ak Amina Poté, maanaam ban moo ci bu góor bi, ban moo ci jeeg bi? Loolu laa bëgg a xam yéen ñaar, parce que yéen ñaar ñëpp bu ngeen taxawee physiquement, non, kenn yoru ci luy saf góor. Maam am na jigéen ñoo xamante nii da nga leen gis sax ñu xaw a saf góor. Waaw, da ngay xam ne kii moom mooy loolu. Mais yéen ñaar moom, parce que yow Vivi déjà ñaaw na, amoo forme. Viviane ni mu mel nii ci écran, barke Seydina Mouhamed, ñi xam Viviane melul nii. Bu jegee sa ndox doo ko naan, barke Seydina Mouhamed. Man maay wax yéen, yàquma deram. Am na ñu may seetaan xam Viviane bu baax a baax a baax, melul nii. Bala moo génn dina def 4 heures de temps di maquillé wu ak defar yaram bi. Melul nii, barke Seydina Mouhamed, du ma fen. Billaahi, melul nii. Donc yaag Amina Poté, kan moo ciy jeeg bi? Loolu war nañu ko leeral. Yaayu Zeyna Ndour, yow yaay jeeg bi wala yow yaay ki nga xam te ne mooy kate? Kan la ci ak nooy kate yow? Loolu mooy problème bi. Waaw, Amina Poté, bu fekkee ne yow am nga sida bi, yow tamit demal nga def dépistage, wala bu dee yaa ngi def say traitement, baax na. Malick Naar moom, man naka jekk bu ma ko gisee naa xam ne wérut. Xawma ban xeetu jàngoro la am. Naar bi ban xeetu jàngoro la am, mais boo ne ko jàq rek da ngay xam ne kii wérul. Te jëf jël junj na ko fi keroog, wax na leen ko, nee leen am na ci liggéey bu mu nekk boo xam te ne Yàlla gërëmu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmu ko. Du ma tuumaal nit nag, du ma wax ban liggéey, du ma tuumaal kenn, mais lu wér te wér, ni ngeen di ànd di ko sëyee ci réew mi, non, mooy wan ne yéen ñaar kenn ku ne dafa nekk ci lu ko neex. Du sëy bu normal. Sëy bu normal dafa am nu muy doxee. Sëy bu normal dafa am nu muy doxee. Nga respecté ko, mu respecté la, ngeen nëbb seen affaire ci suuf. Mais à chaque fois yéen a ngi jéem a am lu ngeen wane ci kaw, di am lu ngeen nëbb ci suuf. Loolu nag tey lii moo ko wane. Yéen seen gem bi dafa yaatu de. Seen gem bi dafa yaatu, dafa yaatu trop. Mais yéen ñoo ñëpp yéen a war a dem def dépistage, sénégalais yi xam, parce que bu ngeen ko deful, billahi, fu ngeen toog sénégalais yi ñu ngi leen koy xoolee. Soirée boo tëggati yow Viviane, taxaw ci digg soirée ba, sénégalais yi ñu ngi xool ndax dëgg sida wala sida woo. Waaw, te ku la xool nga xam la bu baax, non, dina xam ne wéroo. Waaw, léegi nag sénégalais yi, comme ñun dañoo dëgër bopp, très très mu te bàyyil mu gis. Mag ñi yàgg nañ ñu wax ñen bàyyi caaxaan, bàyyi fomi. Wally Seck kenn dax ko ambiance ci réew mi jamono ji, day way lu neex di ambiance, waaye du ngeen gis mukk Soxna Aïdara ca kaw tribune Wally mu def tatouage paccal di baatare Wally di ko way. Dama ne bu doon loolu am na lu ci ne lu baax, Youssou Ndour defal ko jabaram, Omar Pène saa bu tëggee ca jamonoom jabaram day ñëw. Kon Wally Seck dimanche bu jot, ah, soxna dana ñëw mu way ko, mu baatare ko, mu sol lu xotteeku, tatoué, def lu ko neex. Déedéet, Wally dafa xam ne jabar la yor, te jabar moom à la maison, bu xëyee liggéey nga liggéey, bu ngeen wàccee tase ci kër gi, ku ne toppatoo sa morom, ku ne bégal sa morom, ngeen nelaw ba suba, ku ne xëy waat dem liggéey. Loolu mooy jabar. Mu yaral la say doom, ngeen fexe defar seen avenir, teg seeni doom ci bonne condition, jàngal leen, yar leen, fonder une famille. Loolu mooy jabar. Wally il a compris. Yéen ñi koy seetaan, yéen vous n'avez rien compris. Yéen caga ji, def leen ni soxna, ngeen wut ay jëkkër yu baax, ngeen sëyi. Su ngeen bëggee baali, defar sañse ba mu jekk, yor seen xaalis, dem toog ñëw baal correctement comme ni ko ñëpp defee, consommer. Su ngeen paree dem ñibbiwaat.
Sans autant ngeen dugg ci yenn yi. Déedéet, àdduna nekkul ay volet que suus ay tux ak yooyu. Déedéet, loolu du àdduna. Mais fi mu toll nii, xale yi, pom yi yàq na leen ba nga xamante nii tux, volet, suuf, trap, ay xeer ci appartement yi. Man de, sama appartement bi ma yor, xam naa ne am na xale yoo xam ne buñ ko yoroon, noo toj àdduna bi lañuy def. Billaahi, barke Seydina Mohamed, dugg a génn day mel ni tulleeg màlli njaaba njalle. Mais loolu amul sens, loolu amul sens, day jeex. Mieux vaut xoolal xale bu baax boo bëgg nga takk ko. Boo ko mënta takk, mu doon sa gel ngay financé. Boo ko soxlaa mu ñëw sax, moo tane. Ngeen nekk ci jàmm yéen ñaar, kenn du leen xamal dara, nga réglé mu réglé. Mais cu cap fii, cu cap fii, feebar rek mooy si lii. Bëgg ngeen xaalis, nangu woo leen liggéey. Bëgg ngeen matériel, nangu woo leen liggéey. Bëgg ngeen a siiw, bëgg buzz. Seen théâtre yi, ay impro mboro déeg yooyu yëpp, ñu ngi retraité xale yu jigéen ñi. Te yow, bala ñu laa recruter, faaw ñu tëddee la. Góor ñàkk ñu fayda. Man damaa randi peuple, bala maa recruter kenn, non, damay jël sama wàll ba pare. Barke Seydina Mohamed, loolu moom man mooy sama yëf. Man du ma fecc ci Yàlla naa dee. Xale yu jigéen ñi, duma leen may loolu. Déedéet, bala ma laa recruter, loolu góor ñëpp la, ñun ñoo mel noonu. Te yéen xale yu jigéen ñi, xam ngeen loolu. Xam ngeen ne góor bu la xool ay ñaari bëtam bu ne la jàq, noo xoolul sa kanam de, xoolal bët yi, teg na ko ca taat ba si misili bi ba aj écarté fa la xel mi di ne. Ñun góor ñoo mel noonu. Xooluñu ree yi ñuy ree de, lu leer laa la wax. Dañuy xool di jëlale, mais xoolal suñu xel dem na bu yàgg. Ñu ngi xool xale bi, xoolal boo ko tegee nii ci coin lal beeg néeg beeg, yaa ngi imaginer. Góor a mel noonu. Góor gu mat góor la ba pare, am diine ba pare, di liggéey, jàpp njàmburam correct, nga doog ko jox sa bopp. Mais bu fekkee ne nga danga mel ni këyit rek wala perméable, fu la ngelaw li fekk yóbbu la, du dem. Am na xale yu jigéen yoo xam amuñu bopp, mën nañoo tëdd ku ne. Caga bu am valeur comme genre Mbaaco Njaay sax. Gis ngeen Mbaaco, li muy tëddante bëriwul, ci boppam la ne.